بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax baat bu yéeme. Ni lil qur'aani tarafaani, tarafun bi yadillah wa tarafun bi yadikum. Nee na alqur'aan ñaari laf la, benn laf bi Yàlla ko téyel boppam, waaye beneen laf bi nag yéen jullit yi yéen a ko téye. Laf bu ñu ci bàyyi rekk alquran daanu. Waaye li mu ni nag sunu borom lu wóor la ni lafam du rëcc, mais yéen seen laf. Ok, te nee na li ci yéeme mooy seen laf bi ngeen téye seen gannaaw kàmbu alkande ngi ci. Donc bu seen bos rëccee ba ngeen dugg ci biir kàmb gi rek jeex na. Moo tax bu nee tarafaani du ñaari taraf yu bokk. Yàlla tarafam taraful amir la, waaye bu di julli tarafam taraful ma'muur. Kiy digle kay, kiy digle dafa soxla ku jël ndigal li, waaye jël ndigal rekk taxul ñu jox la ndigal, ndax ndigal dafay dox, dafa am lu mu war a dundal ci pénc mi. Bu ñu ko dundalul ndigal ba amul solo. Bu tax Yàlla kon buy jëlee ci lafam naan nii la fii la, soxla na ca beneen laf ba koo xam ne buñ ko nee nii la mu tënku ca, buñ ko nee fii la mu dar ca. Bu ko defee amr bi ci boobu hiérarchie lay doxe. Atiu llaha, ndax mooy saaxib al amr, wa atiu rasul, ndax mooy wakiil al amr, wa ulil amri minkum nag Yàlla na fekk ni mooy jëwriñ ja ca tool ba, ñëw ci waar wa naan nit ñi gaaw leen waay, waaw góore waay, gaaw leen waay. Bu defee ni responsabilité am ci taxaw rekk naan waaw góor gaaw leen, ëpp na loola, parce que bu tool ba booyee rekk moo responsable. Njaatige bi ci kër bi it ñu ni ko yow lañu bàyyee kër gi, xëy rekk joxe ndékkeek añ taxul nit di samp kër. Am na leneen lu tax ñuy samp kër, kon am na lu nga xam ni bu manqué ci kër gi, huwa al mukallaf wa huwa al mas'ul. Ba ci superviseur bi ñu jox mbooloo mi wala ñu jox ko axe bi, ba ci président bi ñu ne yaa yor association bi, ba ci secrétaire bi ni moo yor parti bi, ñooñu yépp ci ulil amr lañu dugg. Waaye nekkuñu saaxibal amr, nekkuñu wakiilal amr, mais al mukallafin. Moo tax pasel ordre bi, pasel directive bi, danger mu ngi ci. Nga ñëw di wax ak nit ñi, ñu jox la ndigal ni la jox ko nit ñi, nga di leen ko jox mel ni yaay saaxibal amr. Danger la.
Mel ni ku toog place su Yàlla, mel ni ndigal bi yaa ko moom. Te waxuma la ne nekkuloo en première position, waaye nekkuloo sax en deuxième position, en troisième position nga nekk. Parce que bu Yàlla weesoo, yonent bi ñëw, mooy gérer amr bi, moo koy gérer. Yàllaa ko moom nag, waaye yonent bay gérer amr bi. Moo tax wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon moom mooy wakiilul amr. Yow mi nekk ci terrain bi nag, même buñ leen yaa jiiteel mbooloo mi, yaa ëpp responsabilité ci ordre bi ñëw. Moo tax bu nit ñi manquélee, yow yaa ko war a mottali. Et malheureusement da ngay gis ku ñu jiital ba noppi nit ñi matal nga wàññi ko. Kooku erreur la, lu mat di bàyyi xel la, parce que ki koy contrôler, fa mu koy contrôler, ñi ngi ko séqal ci terrain bi duñ ko gis, duñ ko yëg itam. Moo tax ba ci baatu àq noonu mu amee ci amr, noonu la amee ci àq. Am na saaxib al xaq, am na wakiil al xaq, am na al mas'uulu an al xaq. Sama jël nga sama àq, waaw, jël nga sama àq, ku la wax ni yaa ko moom. Àq nit moomu ko, Yàlla moom moom àq. Am na nag wakiilal xaq, te mooy ki Yàlla fas yéene àq bi jaare ci moom pour dem ci borom. Moom la Yàlla ñaan mu géreel ko àq bi ba mu dem ci borom. Ak almas'uulu anil xaq, mooy ki war a jot àq bi, bu ko jotul ñu war ko laaj ndax jot nga ko walla jotoo ko. Mooy waral lu tax ci bu sunu yenn comme gàmmu yeeg tamxarit yeeg korite yeeg tabaski, baal ma àq, mu ne la moom it baal ma àq, ku ne ni sa moroom baal naa la, waaye bu ñetteel ba nag yal nañu Yàlla boole baal, parce que nag moom moom àq bu baalewul sunu baale du dem fet. Looluy tax li mu wane ci baat boobu sunu waajur boobu daan wax, xam nga moom sëriñ bi Alaaji Mbooj rek lay wax, Alaaji Tafsir alay ndeysaan, li mu wax ni bu ñu masaan romb kër ñu bind ca bunt ba chien méchant, mu ni du xaj bi boroom kër gee. Wax na dëgg, na li mu wax ni nit ku ne ak lu ne la la yar moom ngay nuru. Looluy tax yonent bi ci bëgg jullit nuru ko. Mais lan moo tax ngeen defe ni gàmmu yi am? Lan moo tax bu defe ni gàmmu Maodo pour wane darajaam moo taxoon mu indi gàmmu? Xamoo lu xew. Maodo bi muy def gàmmoom fekk na gàmmu daan am, waaye gàmmu ya daan am dafa tolloowul ak dignité jullit. Comme ni nga xamee ne salaatul iidayn, iidul fitre ak iidul adha, ni ko yonent bi ñaane sunu borom ba mu may ko korite ak tabaski. Am na yeneen feet yu fa amoon, mais yooye feet xam ne ni jullit xaju ca. Moo tax mu ñaan sunu borom mu may ko feet bu tolloog dignité jullit.
Waaye Maodo it bi mu ñëwee gis li ñuy defal yonent bi, xam na ni li yonent bi ëpp na ko. Moo tax nag mu ñaan def lu tolloo ak yonent bi. Sëñ Cheikh nee na at moom ko njëkk a woote lu mat 10 nit ñëw ca. Waaw, nee na ba mu mag ñi nekkoon ak moom xaw triste, ndax ni ko yëf yi day moom xam na di ko xaw yërëm, mu ne ah, fas yéene naa danañu dem ba bu xewatee fu nit nekkati ci àdduna di nga ko fekk. Waaw, ma defe ni li xew biig ñu jóge fi presque ci 6 heures du matin ba léegi bi ñuy dellu si, oto yaa ngi def ñetti fiil fii ci yoon wi jëm Dakar, te fii ba minuit du dañ. Kon la mu wax Yàlla nangul na ko ko, mais lan moo taxoon mu def ko? Moo di jullit jikkoom di fay daf ko yomb, ndax yonent bi ñiy jamaaleek moom ci jikko jullit dañu bare. Ñiy jamaleek yonent bi ci jikko jullit dañu bare, te léeg-léeg am ci jikko yu nga xam ni pour ñu rëcc fay dafa yomb. Waaw, moo tax mag ñi di wut occasion bu ñu faylee jikko nit ñi pour delloosi ko. Waaw, moo tax gis nga ci bi ñu génnee fii rek ak góor gu tedd gi laa ne xam nga ni kii di déggul gàmmu gi, te mooy li mu wax at tawassutu fi l umuur wa jaalnaakum ummatan wasatan. Xaw na ma nuru sax mustarshid, wóoruma, daf ma ko nuru, moo tax mu gêné ma. Waaw, ndax ni mu fekkee oto góor gi rek dóor vitre bi, Cheikh Tidiane. Waaw, ma ne waaw, xanaa ku bëgg a ziyaar sax doo ko defee nii. Ah, doo ko defee nii, xaw ma wóoruma, waaye rek dama ko waxee noonu. Waaw, waaye yooyu yëpp pour wan la ni la loo bëgg a jariñoo am na façon boo ko mën defee mu jariñ la. Waaw, looloo tax dafay am yuy faral di nax nit ñi. Xam nga baat bi mu wax